أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi, di sant Yàlla bu baax ci bim nu mayee ñu fekkewaat jataay yu am solo yi nga xam ne moom la daairatu Rawdu Rayaahiin di amal at mu ne ci jamono yi, di ko dundale weer wi, di ci jaare itam di tasaare xam-xam ak lenn ci ndonol sëriñ bi ak lenn ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Daayiratu Rawdu Rayaahiin, xam ngeen ni Cheikh Saliou Mbacké mu baax moom moo ko ci ndigalam lañ ko taxawale woon, mu joxoon leen ndigalul ñu féetewoo di liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ak di saytu mbindi sëriñ bi ak ndonol sëriñ bi. Loolee itam mooy seenub liggéey, ca lañ ne mësuñu ko génn itam. Waaye at yii dañ cee boole bu màggal gi jubee danañ def waxtaan wu mag ca bisu màggal ga, ni ko ñëpp xame ak ci jamono yooyee. Waaye at yi dañ cee boole di gàttandu màggal gi ci ay waxtaan ci pénc yi nga xam ne ñooy pénc Sëriñ Tuubaa yi, ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Tey jii nag ñu ñëw ci péncum Cheikh Ahmadou Gaye Jëmmooy wala Cheikh Mouhamadul Amin Gaye Jëmmooy, war a ànd ak nag Cheikh Sidil Muxtaar Ka mi nga xam ne du ku ñuy xamleeti ci yoon wi ak ci réew mi yépp. Bërëb bii fii ci Touba fi la jànge li ëpp ci lim jàng ci kër Sëriñ Alhaaji Mbakke Jaxate borom Daarul Maarif. Foofee la jànge Alquran ak lu bari ci ay xam-xami sariya, doog a génn bitim réew nag ngir sàkku ndolleen ci xam-xam yooyu. Muy ku ñu xam di boroom xam-xam bu mag bu bari ay gëstu ak yënguy xam-xam yu muy taxawe ak ay waxtaan. Sëriñ bi itam di kilifa ak yoon wi, di ko liggéeyloo itam ci bisu màggal gi, liggéey bu ñëpp gis. Insha allahu taala dana nu waxtaanal ci alhimma. Alhimma bu ñu ko déggee sunu xel dana dem ci ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moom la digaloon sëriñ bi mu yar ci gaañi: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Himma boobu yi nag mooy lan? Lan lay tekki? Ñan ñoo ko njëkk a dund? Yan jeexit la amoon ci ñoom? Loolu lépp danañ ci ñëwal insha allahu taala. Danañu tekkil baat bi, leeral nu itam ña ko njëkk a dund, tàmbalee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ak taabi'oon yi ba ci mag ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw, doog a dugg nag ci sëriñ bi diggam ak alhimma ni mu feeñee ci Ba muy sàkku xam-xam ak ni mu feeñe moom himma ci jaamu Yàlla ak sëriñ bi akuk sóoboom ak it ni mu ko jëmbate ci mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Loolu lépp danañu ci ñëwal, indil ñu itam ay misaal yu leer ci dunduk sëriñ bi ak dunduk mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ginnaaw loolu itam dana ko jeexale lenn ci dunduk sëriñ Ahmadou Gaye jëmmooy mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi. Danañ wax ay cosaanam akum njàngam akuk sóoboom ak diggam ak sëriñ bi, jaayante gi mu jaayante woon ak moom, ak lenn ci ay jagle yu ko Yàlla defal, ak lenn itam ci jeexiti xam-xam yu mu fi bàyyi ci way yoo xam ni way na ko sëriñ bi ak li sëriñ bi way lu jëm ci moom. Loolu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. Ñu di ko ñaanal Yàlla defal ko ci tawféex ba ni mu ko bëggee indee rek mu indee ko noonu ci darajey sëriñ bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Gone moom du gaaw a sonn.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi sàkku ci ñi fi teew ñépp ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi ñu fi dajale, ñu gën a teewlu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def te xam ne Sëriñ Tuubaa moo nekk ci suñ kanam. Fii ñu nekk nekk boo dégloo saal bi, wax ji ci kaw day ëpp doole sax waxi ki nga xam ne mooy wax. Ñu bëgg ñaan ñépp ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa mi ñu boole, képp ku nekkul ci liggéey bu ko jar mu toog jox ñu noppam rek, nu warmaal Sëñ Tuubaa eggale liggéey bi. Ndax ay kilifaa ngi fi te am na yitte ju rëy, waaye yëf yi rëy gum rëy ci ñoom tax na ñu bàyyi lépp ñëw fekke ci lii. Ñuy ñi seen ñuy taxaw ñëpp ak ñiy jaabante, ñi ngi sàkku ci ñoom ak ngir Yàlla ak Sëñ Tuubaa mi nu boole, na ñëpp toog te déglu ngir Yàlla. Bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man daa bi dacwatihi wa saara ala hadiyihi bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir. Rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bala ñoo yëkkati sunu kàddu, dañuy sàkku ci yéen ñu bokk teewlu ci ndigalul sëriñ bi, ñu ñaanal sunu mbokk moo xam ne ku xam jëmmooy wala nga xam dara ci sëñ Mouhamadou Gaye xam nga ko, muy sëriñ Saalihu Ñas. Xamoon bokk gi lool, peeg ko lool, daa ko jokk lool, bàyyi ko woon Ndakaaru di ñëw ci bis bi. Yàlla dogal mu accidenté, mu faatu Ba démb lañu ko jébbal sunu borom. Sëriñ bi wax ne yéene jooju mu amoon ci bis bi ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi, ngir Yàlla akuk bokk, Yàlla na ko ko Yàlla fay. Nee na kenn ku nekk ci nun na jàng faatiha ak 10 qul huwallahu ahad ak benn, tëje ko salaatu ala nabi, ñaanal Sëriñ Saalixu Ñas fa mu nekk gënal ko fii mu bàyyi ko ci àdduna, Yàlla tàbbal ko àjjana ja gën a kawe, wanale ko ak mag ñu baax ña, wanale ko ak Cheikhuna Ahmadul Xadim. Bismillah. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko jotale ci ñaan yi. Bokk yi, ñi ngi yëkkati sunu kàddu gi di jéggalu ci yëkkati gi, ndaxte yëkkati kàddu yu mel nii li ñu koy def soree na lool. Li ko waral soo ko dee def ba am ñu la ca wuutu, mane ko noo xam ne yow manewoo ko noona, danga koy sant Yàlla. Moo tax nuy jéggalu ci yëkkati kàddu yi, di fab sunu nuyoo di ko teg ci loxol sëñ Ahmadul Badawi, mu jottali ko saaxibul fadila a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te may ko wér te dolli ko sàmm ba lépp lu mu sumb Yàlla na ko àggale te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu itam di ziyaara mboolem kilifa yi toog, limoon nañ leen léegi, waaye su ma ca tuddee ñaar mu doy, muy Baay Sëriñ Gay mi nga xam ne tey mooy wattu buntu kër sëñ Mouhamadou Gay, wuutu ay kilifaam, wuutu sëriñ Hamdi Moustapha, yàggu fee bàyyi ko, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer. Kon Baay Sëriñ Gay dañ koy ñaanal mu yàgg ci kanam njabootuk sëñ Mouhamadou Gay, waaye itam di beral nuyoo sëriñ Mame Balla Mbàkke mi nga xam ne moom sëñ Omar Mbàkke gelongal mi nga xam ne sëti sëñ Mouhamadou Gay yi moo ci mag. Kon ñi ngi koy beral nuyoo di ko ziyaare, di ko ñaanal moom itam suñu borom dolli ko sàmm. Ñi fi teew nag ci sëti sëñ Ahmadou Gaye duma leen jéema tudd kenn par kenn, ndax sëriñ bii ma jiitu daanaka wax na ñépp, waaye sëriñ Baara moom sëñ Moustapha Beto su ma ko tuddee yóbbaale na ay rakkam yépp ci sëti sëñ Mouhamadou Gaye yi nga xam ne teew nañ ci barab bi. Ñuy waxtaane tey jii Tomb boo xam ne dafa soxaloon mag ñi te nun tam mu war ñoo soxal, te moo di yitte ju kawe. Nit ki lépp lu muy sàkku, bu dee lu jëm ci sunu borom di ab cër, bëgg xejj ci sunu borom, bëgg am ëllëg daraja yu kawe, yitte ju kawe képp moo ko ko mën a may. Sunu àdduna ji ñu nekk, lu fi waay di wut bëgg koo def yóbbal booy yóbbuloo ngir ëllëg, boo ci deful yitte ju kawe doo ko am. Kon yitte ju kawe mooy jagal àdduna, mooy jagal àllaaxira. Te ab jullit, rawatina ab taalibe, wërta am soxla ci yu sew wala yu tuuti. Lu kawe rek la war a am soxla, ndaxte ku tedd ka nee na Yàlla dafa bëgg mbir yu kawe yi, waaye dafa sib, dafa bañ mbir yu suufe yi. Inna Allaha yuhibbu maaliya al umuur wa yakrahu safasifaha. Kon Yàlla lu kawe la bëgg, waaye bëggul lu suufe. Kon nun jullit, nun taalibe, warunoo am soxla ci lu sew wala lu tuuti. Yitte nag mooy lan? Yitte mooy nga teg sa bët fu sori, fu kawe, laxasaayu nag jóg jëm ca, te dara du la tax a dëpp, doo dëpp, doo wàññi. Lépp loo teg sa bët da ngay laxasaayu dox jëm ca, waaye teg sa bët ci mbir te jógoo dox doo ci jot. Kon da ngay teg sa bët fu sori, laxasaayu nag dox jëm ca, mooy tax nga yegg ca. Moo xam muy mbirum di àllaaxira wala muy mbirum àdduna. Te bañ a am soxla nag ci yu sew yi ak yu suufe yi. Moo tax sëriñ bi wax ne fa ali himmataka fi umuuri dunya wa uxra tuxda bil ujuri. Nee na na nga kawel sa yitte ci mbiri àdduna ak alaxira. Wala tualliqha bi cheyin fi zaman min an naqaisi bi sirrin wa alan. Nee na bul def sa yitte ci dara lu sew wala lu tuuti wala lu manqué. Kon ab jullit, rawatina ab taalibe, day fexe ba yitteem day kawe. Bu ñu dee seet ki gën a kawe yitte ci àdduna, dañuy joxe misaal ci ngën ji mbindéef muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom day lu ñuy am am na ko, lépp lépp lu Yàlla di maye muy cër, sunu borom may na ko ko, waaye taxul woon nag mu tekki la xasaayam. Da daan naafila guddi ba ay tànkam di newi. Ñu ne ko yow sunu borom jox na la lépp, kon coono bii ngay toggoo lu ko jar? Mu ne li ma sama borom defal moo tax ma war a sonn, ndax dama ko war a sant. Ku ñu defal lu ñu defalul kenn, war nga sant cant gu kenn mësta sant. Moo tax biñ ne ko lii nga nekkee lu ko jar te yow Yàlla jox na la lépp, mu ne afala akunu abdan shakura. Liñ ma jox lépp moo tax warutuma noppalu, damay sant Yàlla.
Am na xadis boo xam ne imam Buxaari moo ko solo, mu wax moom ku tedd ne, ku tedd ka ne: walladi nafsi bi yadihi, waat naa ci Yàlla mi nga xam ne su ko sooboon lii may wax du àgg. La wadidtu an uqtala fi sabilillah summa ahya summa uqtal summa ahya summa uqtal summa ahya summa uqtal. Nee na waat naa ci Yàlla mi nga xam ne bu ko sooboon lii may wax du yegg. Su ma sañoon damay jihaad ci yoonu Yàlla, ñu rey ma, ma dekki di xeex ñu rey ma, ma dekki di xeex ñu rey ma, ma dekki di xeex ñu rey ma. Bu sañoon daal ay ruu yu bare lay yor, ruu gu ñu faat rek ruu ga ca des taxaw wuutu ga ñu faat. Ndax lan? Ndax yëkkati baatub Yàlla. Ndax lan? Ndax yitte ju kawe. Ndax wax dëgg Yàlla di jihaad ci yoonu Yàlla ñu rey la nag doy na sëkk, wax dëgg Yàlla doy na. Waaye bëgg a dekki ñu reyaat la, nga dekkewaat ñu reyaat la, am na gaa yoo xam ne seen xel xalaatu, am na ñu ko seen xel xalaatu. Am na ko dëkk Mbàkke Bawol koo xam ne xelam xalaatu. Yow nag ngay dekki ñu lay rey, ngay dekki ñu lay rey, ngay dekki ñu lay rey, ndaw yitte ju kawe. Omar ibnu Abdul Aziz dafa wax ne man de sama bakkan bii li muy yóotu saa bu ci jotee day yóotu leneen, lu mu jot yóotu leneen. Dal ne fi mu toll nii may xalifatul muslimin, waaye teewul am naa lu may yóotu te mooy tàbbi àjjana. Inna li nafsan tawaaqatan kullama adraktu amran tamannat ma huwa a'la minha wa laqad balagtu alxilaafata wa inni la atuuqu ila aljannati. Kon yitte ju kawe mooy koo xam ne lu mu am ci lu baax ne acca ca kanam, yootu leneen. Dafa am ci jamono yu ku tedd ka soxna soo xam ni nit ku ñuul la, Yàlla natt ko muy daanu jël, waaye su daanoo jël day xawi ko, maanaam daal ay yéreem day muri ko. Mu ñëw ci yonent bi ne ko inni usra wa inni atakashaf fad'u llaha lii, man damay daanu jël te damay xawi ko, ñaanal ma Yàlla. Kon dafa bëgg mu ñaanal ko mu wér. Qaala ku tedd ki ne ko in shi'ti sabarti walakil janna, bu la soobee nga muñ ma bañ laa ñaanal ngay daanu jël rek, waaye soo dee dem àjjana. Wa in shi'ti da'awtu lak, bu la soobee itam ma ñaanal la nga wér. Wax dëgg Yàlla kuy daanuy jël daje koo xam ne su la ñaanalee nga wér, boo sañoon dalay ñaanal nga wér, waaye mu ne la mën naa laa ñaanal nga wér de, waaye soo muñee nattu bii di daanu di daanu ba faatu da ngay dem àjjana. Dogal na ko, kon dogal na ko dem àjjana. Lu ko soxna si tontu, fad'ullaha lii, mu ne ko kon déedéet, mu ne ko fa qaalat asbir, mu ne ko kon bul ma ñaanal, bàyyil ma muñ, bul ma ñaanal, bàyyil ma muñ di daanu jël, su ma dee dem àjjana. Dal ne ko inni atakashaf, waaye li may xawi ko moo ma ci jaaxal. Fad'ullaha lii an la atakashaf, kon ñaanal ma Yàlla su ma daanoo naa bañ a xawi ko. Fa daa laha, mu sokkoo ñaanal mu bañ a xawi ko.
Nga gis ne wér li muy neex neex neex, am na lu dàq wér, mooy dee dem àjjana. Mu mën a muñ jël yi muy daanu, mu muñ di ko daanu di ko daanu, te bu dee dem àjjana. Mbokk yi, yitte mënta gën a kawe loolu. Moo tax sunu mag ñi, sunu maam yi, seen yitte ju kawe taxoon na ba daa nga gis kuy sàkku ji xam-xam, ñu ne ko dëkk sàngam day am na boroom xam-xam bu fa ne boo xam ne xadis yor na, xadis boo xam ne moom dong moo ko yor, wala ña ko yor ñu néew lañu, mu la xase réew ak réew ngir sàkku ji benn xadis. Benn xadis mu jaral ko mu tukki réew ak réew. Loolu yitte ju kawe mënu koo weesu. Te su yitte kawe, loo ca góobe gar, lu la mën a fekk danga koy mën a muñ. Moo tax waykat ba wax ne: wa man takunil alyaau himmatu nafsihi fa kullu alladi yalqaahu fiiha muhabbabu. Nee na nit su amee yitte ju kawe, lum ca góobe gar, ndax yitte ja moo ko koy jaral. Yitte nag am na yitte joo xam ne suñ borom moo koy baaxe jaam bi, su juddoo da koy àndaale àdduna. Am nag yitte joo xam ne nit ki mooy laxasaayu góor-góorlu ba amal ko boppam. Bu ñuy joxe misaal ci yitte ji nit ki àndaale ci àdduna, dañuy indi sëriñ bu mag bi. Ba mu doonee tut tànk, mëtagut a dem ca daara ja, dégg waajuram naan bokk na ci meloy gaa yu baax yi taxaw guddi, taxaw guddi. Ba nga ko déggee, su guddi jotee rek mu dem taxaw, te demagul daara, jàngul faatiha, jàngul fàllaxi, jàngul naas, nga xam ne su taxawee du jàng dara. Waaye dégg na daal ñu ne gaa yu baax yi dañuy taxaw guddi, te bëgg naa bokk ci gaa yu baax, te demagul daara. Xam nga ne jooju yitte day borom da ko àndaale ci àdduna, suñ borom moo ko ko roof, moo ko ko baaxe. Waaye nag am na yitte joo xam ne nit ki mooy laxasaayu sàkkul ko boppam. Bu nu ñëwee ci sëriñ bu mag bi, nañ seet yitteem, joxe ci ñetti misaal wala ñeent. Ba ci jëkk mooy ba muy sàkko xam-xam, ba muy jàng. Ba muy jàng amul beneen soxla bu dul jàng. Cheikh Mouhamadul Bachir sax mi ngi koy nettali ne sëriñ bi nee na ba muy jàng amul woon ku mel ni moom ci farlu ak góor-góorlu. Nee na bu fekkee am na ku ko doon xaw a jege mooy Balla Maam Touré, Balla Maam Touré lappe, moom lappe. Nee na kooko daal moom farlu woon na farlu koo xam ne fu ma geesoo gis ko ci sama ginnaaw. Kon moom dafa farlu woon lool cim njàngam. Ma joxe ñetti misaal ci yitteem ju kawe ci am njàng. Dafa am naaru gànnaar bu amoon téere bu ñuy wax Bidaayatul Hidaaya. Sëriñ bi gis ko, bëgg téere bi, mu ne ko dama la koy wecci, dërëm laa koy wecci ko. Sëriñ bi ànd ak moom di wut lu mu ko wecci ko. Am na commerçant boo xam ne dafa jaaroon ci daara yi Momar Anta Saly di commerce. Sëriñ bi yaakaar na ne su fa demee dana ko fajal soxlaam. Sëriñ bi nag daawul wax kenn fajal ma sama soxla, day def yëfi taalibe rek. Dana ñëw, boo ko gisee te amum xel nga xam ne am na lu la war ci moom.
Booba sëriñ bi li mu sol, maa ngi koy tuub, waaye li mu sol doy na waar, taalibe na lool. Ba ko taalibe Mamour Anta Sali bi gisee dafa yéemu, ne ko ku mel ni yow nu muy solee lii, yow waroo sol lii. Dem génn mbubb mu weex weex tàll yees peq jot sëkk, ne ko am solal lii te simmilee. Sëriñ bi nee na ma dem ba ca yoon wa nga xam ne bu ñuy ñibbi fa la ñuy jaar, ma simmi li taalibe làq ko fa, sol li nga xam ne moo yees, delsiwaat. Bañ leen ganale ba seen ngan jeex, mu ànd ak naar bi dem ba ca yoon wa. Mu ne naar bi, mbubb mii ma sol, ndax su ma la ko joxee danga ma jox téere bi? Naar bi ne ko waaw waaw. Mu ne futeet mbu ma jox naar bi, la mu simmi woon tamu taalibe loolu la solaat. Nga xam ne kon ab téere, benn téere, yitteem ju kawe tax na mu jaral ko mu sol lu yéeme, lu fagg lu fagg ndax am téere bi. Mbokk yi, yitte ju kawe mi ngi yem ci loolu. Te téere boobee nag moom la yër, ba mu ko yëree ba peeg téere ba, moom la taalifaat tudde ko mu layinu sudur. Dem ba yàgg mu taalifaat tudde ko mu nawiru sudur. Kon nañu xam ne téere yooyu yi ñuy jàng ñun ca daara ji, ma nga soqi koo ca foofee, muy mbu moomee sëñ bi wecc ko woon ca téere ba, ndax yitteem ju kawe moo waral mu am téere ba ba peeg ko ba man ko way. Benn ñaar, dafa am beneen naar boo xam ne dafa amub téere, mi ngi tudd Fathul Aqfal. Te li may wax ni sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettali na ko. Bu dee bii sax sëñ Moussa Ka ma koy nettali ci marsiya Maam Thierno. Téere bi ab naar moo ko moom di ko jaayee 3 dërëm. Sëriñ bi bëgg ko, ànd ak Maam Thierno ak sëñ Massamba Diop Sam ak naar bi wër Kajoor ak Bawol ngir bëgg am 3 dërëm, mënu koo am. Cumburub moom sa réew daal moom la am. Cumburub moom sa réew moom la am, te wër na Kajoor ak Bawal, waaye mënta am lu mu fayee téere bi. Ba mu ñibbisee sax naar ba léebu na ko, wax aw bayit naan alali jàmbur yu ne ci loxoy jàmbur, ku ko yaakaar ne moom mën nga ko jëndeb téere, da ngay nax sa bopp. Naar ba di ko léebu, waaye mel na ni maami sëriñ bi soxna Faati Isa Diop moo jox sëriñ bi 3 dërëm. Sëriñ bi wecc ko téere ba, moom it tontu naar ba ne ko am na alal yu ne ci loxoy jàmbur te soo ko yaakaaree danga ca jot. Iza xaddasatka nafsu annaka qaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa saddiqi. Naar ba dana woon fa kaddibi, sëñ bi ne ko fa saddiqi. Kon téere boobu sëñ bi wër na Kajoor ak Bawal bëgg 3 dërëm yu mu ko wecc ko te amu ko. Loola la ko waral mooy yitte ju kawe ca xam-xam. Ba ko ñetteel mooy téere boo xam ne aruut lay jàngale. Téere bi sëriñ bi da ko gis ci benn waay mu yor ko. Sëriñ bi bëgg téere bi, bëgg ko ko àbbu.
Waaye laata mu koy àbb dana ko foo jële téere bi, ndax bëgg naa xam nu mu ko amee, ndax lew na wala lewut. Mu ne ko dafa am ku amoonub tool, tool ba doon bëgg a booy, mu ne su ma ko bayaleeb toolam mu jox ma téere bi, ma bayal ko tool ba mu faye ma téere bi. Sëñ bi xelam door a dal, mu àbb ko téere ba, dal koy dal nag ci Maam Mor Anta Sali. Nee na Maam Mor Anta Sali xam-xamu arut daawu ko jàngale, ba ñu bari defoon ne da ko munut, waaye mu tàmbalil ko sëriñ bi di ko ko jàngal. Nee na mu jàngal ko ko ab diir bu gàtt rek, wéradi daal di ñëw ak wéradi. Maam Mor tëdd diir bu yàgg. Nee na sëriñ bi nee na bi Maam Mor wéradi may fab téere bi di dem ca tool Maam Mor, di fa yendu, di wattu tool ba, di jàng téere bi. Noonu la jàppoo ba téere ba jeex, di ko jàngal boppam. Arut, xam-xamu ba arut, te saaga yi ci taabal ñoom xam nañu lan mooy xam-xamu ba arut. Moom dong ca tool ya di ko jàngal boppam. Ba Maam Mor nag féexee, da ko laaj ne ko téere ba nga tàmbale woon noo def ak moom, yaa nga doon doxal am dangaa taxaw? Mu ne ko maa ngi doon doxal. Mu ne ko noo def ak moom? Mu ne ko mën naa ko. Mu ne ko kaay wax ma dégg. Sëriñ mi ñëw di wax, di leeral, di leeral. Maam Mor ne ko doy na, yow de nii nga ko mane, man sax mënewuma ko noonu, yaa ma ko dàq. Yow daal nii nga ko mane, kenn laa gis ku ma la mën a tëkkaleel, muy maam Xaalima Jaxate Kala. Kooka daal xam naa ne moom mën naa root man koo xam ne moom laa lay tëkkaleel. Sëriñ bi xoolal ji ite ju kawe ji, téere buñ la tàmbalil, ki la ko tàmbalil wéradi, ngay dem ca àll ba di wattu toolam, di fa yendu, di ko jàngal sa bopp ba man ko manin woo xam ne moom sëriñ bi nee na la yaa ma ko dàq. Loolo yitte ju kawe ci xam-xam mënu koo weesu. Moo tax sëñ bi wax ne wal tasrifil himmata fi ma tatlubu wa kul bi izzin, wal tasrifil himmata fi ma tatlubu bila iltifaatin li siwa ma yajibu. Nee na looy sàkku def ci sa yitte, te la la warul, la amul solo, bul ci am soxla. Bu ñu ñëwee ci jaamu Yàlla, yitte ji ko Sëñ Tuubaa joxoon, nañ ci joxe misaal. Mooy sëriñ bi daawul toqi, daawul tàyyi ci jaamu Yàlla. Julli daawu ci sonn, jàng alxuraan, zikkar, bind, julli ci yonent bi, ak mbooleem lu Yàlla bëgg, lu Yàlla santaane muy jaamu Yàlla, sëriñ bi daawu ci toqi, daawu ci tàyyi. Fu ñu nodde, bu nodd gi di daanu amatul sago. Am na naar bu ko mos a laaj, te lii sëñ Mat Lamin Jóob moo ko nettali. Naar bu ko mos a laaj ne ko lu tax fu ñu nodde dootoo am sago? Mu ne ko ndigal li dama bëgg fu mu yegsee ma jëf ko, fu ndigal li yegsee rek ma jëf ko. Waalam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwali al awqaati, ak as-sidqu fi mahabbati cheikh abad, thumma imtisaalu amrihi xaysu warat. Ndigal fu mu agsee rek su ma sañoon dama koy jëf. Ñu ne ko sëriñ diw dey ak sëriñ diw ak sëriñ diw, ñoom seeni jàkka dañoo sàkk ay ilimaan yu fay jiite, lu tee nga def ni ñoom? Mu ne leen ah, la gën a rëy, gën a tedd, gën a baax, su ma ko féetalee nit, man lu may féetewoo? Julli ci jàkka ja ma di ko féetale nit, kon man lu may féetewoo? Damay fekk la gën a suufe ma di ko féetewoo.
Ndax lool danaa ko def? Mbokk yi, yitteem ju kawe moo waral ba julli yoor yoor jotee ca biirum Ndar ba, seetul jamono ji ak barab bi, da koo def rek. Yitte ju kawe moo tax géej ga ba mu fay julli seetul barab ba ak la mu làmboo, waaye yitte ju tax na ba da koo def rek. Loolu doy na misaal ci yittey sëriñ bi ci jaamu Yàlla, yittey sëriñ bi ci sóobu yoonu gaa yu baax yi. Sëriñ bi deful woon Maam Mor Anta Sali waajur, ab sëriñ la ko defoon, ndax xam na ne al waladu waladaani, waladu sulbi wa waladu ruuxi, fa waladu sulbi yarisul maala wa waladu ruuxi yarisul xaala. Mu def Maam Mor Anta Sali ab sëriñ buy bind danaan qaala bnu cheikhihi l mbakkiyu Ahmadu. Kon mu def ko ab sëriñ, ku mu gis nga baax mu xeñtu la, sopp la. Bi muy door a jóg, fu mu dégg ku baax teg na fa tànkam, bu dee kuy dund mu ziyaare la, jëflanteeg yow, bu dee ku faatu mu ziyaare sa barab ndax yaakaar fa barke. Kon wër na Sénégal di xeñtu gaa yu baax yi ngir yitteem ju kawe, ndax su doon wut sëriñ bu mat sëriñ rek, ñim bokkaloon jamono ñuy ay kilifaam meññ ko doy nañ sëkk ay sëriñ. Maam Mor Anta Sali doy na sëriñ, sëriñ bu soobee doy na sëriñ, waaye yitteem ju kawe tax na ba mu xam ne lu baax du doy, moo ko yóbbu Ndar ca maam As Kamara. Moo waral ad-durr wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Moo waral mu dem Muritani te Cheikh Sidi, ndax yitteem ju kawe. Moo tax wird wu mu dégg dana fexe ba jot ca, jëfandikoo ko. Lu ñuy wird ci réew mi jëfandikoo na ko ndax yitte ju kawe. Yitteem ju kawe tax na ba ñun ñi ku ci géntoon gis ngën ji mbindéef da ngay xam ne am nga lu yombul, am nga lu ñëpp bëgg a am. Moom nag Yàlla may ko mu gis ko, am lu dox digganteem ak moom, rido ab rido dox digganteem ak moom, mu taañaañal nag xam ne gannaaw lii mën naa am, kon nag jàkkaarloog moom mën naa am. Ba tax lépp luy tax mu mën a jàkkaarloog moom mu sol aw dàllam di ko dox di ko wax. Yitteem ju kawe jooju moo tax bi mu wootee dafa wax ne dañ koo digal mu yar ñi ànd ak moom ci yitte ju kawe, ndax jàng yàgg na fi, jàng alxuraan yàgg na fi, jàng xam-xam yàgg na fi, waaye nag yitte ju kawe demoon na ba tumuranke. Mu delloosi ko nag, fas ci yéene nàmputal ak njabootam. Te am na jikko yoo xam ne boo amul yitte ju kawe doo ko mën a am. Muñ, yitte ju kawe mooy tax nit ki mën a muñ. Yërmande, bu sa yitte kawewut doo ko mën a am ca sab xol. Tabe, loo am joxe ko, ku amul yitte ju kawe doo ko mën a am.
Koo gis def ko ni sa bopp wala sax mu gën a la sa bopp, ku amul yitte ju kawe doo ko mën a mel. Moo tax jikko yu rafet yooyu moom la doon nàmputal ci mag ñi njëkk a ànd ak moom, daan woote ci suuf, ñim ko séqal mën a wax ak ñoom, muy wax ak ñoom ci suuf. Ba mu demee nag ba yëf yi ñulug ko nag, mu soog a wax ca kaw, daldi woote wooteem boobee mu woote woon. Ba mu wootee nag mag ñi ànd ak moom, mag ñi ànd ak moom, li ñu daj mburu daju ko cib taal, ndax ceddo yi ñu ngi leen di fitnaal, doomi soxna yi ñu ngi leen di fitnaal. Waaye sëñ Mat Lamin Jóob nee na bu ñu jaaxlee sëriñ bi dajale leen, di leen waar, di leen wax saxaaba ya fa ñu jaar ak lañu daj, ne leen yéen li saxaaba yi daj daju leen ko, yéen dañ leen a génn seeni kër, yéen dañ leen di dóor, nangu seenu jur ak seeni sàq, waaye seeni bakkan mi ngi ak yéen. Te saxaaba yi ñoom dañ leen doon rey, te yéen a ngi ak seeni bakkan. Kon nag yéen war ngeen a mën a muñ. Te xanaa xamu leen saxaaba yi ñooy seeni baay. Te loolu soo ko waxee ko dégg wolof, la muy firi mooy doom nawle la, doom mooy nawle baayam. Kon saxaaba yi ñooy seeni nawle, ñoom ngeen a war a roy. Sëñ Mat Lamin nee na bu sëñ bi mosaa waaraate ba waaraate wi yegg, taalibe yi dañuy jaajuwaat di dox ci siiñum sàkket, di dox ci siiñum sàkket, di taal ay sébbu di ci dugg, di daanu ay jël, di yëg ci garab ba ca kaw, juutal sa bopp daanu ci suuf, di naan ndox mu tàng, di fecc, di tëb di dal, ndax seen yaramu tàng. Kon sëriñ bi da leen di xambu, di leen xambu ba ñu tàggoog seen sago, ndax bëgg lim bëgg ci ñoom muy yitte ju kawe, dafa bëgg ñu am ko. Kon noonu la doon def ak mag ñi. Moo tax del xool mag ñi nga xam ne ñooy magi Sëriñ Tuubaa yi, indi ci ay misaal, nga xool seeni yitte ni mu kawee. Kon moom mi def ci ñoom la mu def ci ñoom ba tax seen yitte kawe, kon moom yitteem kenn mënu koo xiyaas. Damay njëkk a tudd magi mag muy Mamor Jaara. Mamor Jaara, sëñ Basiiru nee na 100 rakka la daan naafila guddi gu jot. Waaw, 100 rakka moom bu fekkonte ne doo jàng dara sax, dara doo ko jàng, di sëgg ko siggi rek, wax dëgg yàlla, ah man de mënuma ko, xalaatuma ko. 100 rakka yoo dul jàng dara sax ñi ko mën bariwul, waxuma la 100 rakka yooy jàng. Te Mamor Jaara xasanatun min xasanaati Cheikh el Xadim. Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo yitteem kawe na de. Ku daan naafila alxuraan guddi gu jot ñaari rakk, guddi gu jot nga wàcc kaamil ñaari rakk. Tey dongob sëñ Tuubaa yitte ju kawe jooju ne ci moom, ki ko pikiir ba mu am ko, kon moom yitteem fu mu toll. Ku mel ni maam Cheikh Anta borom gaawaan, nga xam ne dafa futtiku di liggéey ba ëpp alal ci Sénégal, te la mu liggéey amu ca soxla, da ca daan jaamu yàlla ci jaamu yàlla, da ko daan delloo lislaam, da ko daan jox Sëñ Tuubaa. Kooku yitteem na mu kawee kenn mënu ko misaal.
Ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso ca xam-xam ba, ragal Yàlla ga, maandu ga, ba Alxaaji Malik seere ci moom la mu seere ca moom, te la mu am yitti ju kawe moo ko ko may. Sëñ Basiru nee na, sëñ Mbàkke Buso nee na sama tuutaay bi bu leen defee ne day sama bind, amoon naa aw yaram, waaye ba ma taqoog sëriñ bi ci njëlbeenam lam ma daan jox ma di ko mos moo néewoon ba ca laa jeexee ba toll nii ma toll. Sëriñ Daaru Xasan Njaay nag, sëñ Basiiru nee na sëriñ Daaru lu ko nit ëppule ci Yàlla day jagleeg Yàlla, waaye jaamu Yàlla, ragal Yàlla, jëf lu baax lu muy maye sëñ Daaru mën na koo am. Kon lu ko nit ëppule rek day jagleeg Yàlla. Maam Mor Jaara mos naa yónnee ci moom, da doon xaritam, ne ko dama laa nam mu gëj laa gis. Mu dagg kawaram, fekk dafa bijaaw, mu dagg benn kawar bu bijaaw jox ndaw la, ne ko boo demee ne ko gan gii ma gane si moo ma xañ jàmm, mooy sama bijaaw bii moo tax tëlatuma dara, sama borom rek moo ma soxal fi ñu toll. Kon yitteem kawe na de. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall nag ba muy jaayanteeg sëriñ bi, sëñ Basiru nee na lam wax sëriñ bi ak lam ko tontu yitte mënu ko gën a kawe. Daa ñëw ne ko man day damay wut sëriñ bu ma àggale ci Yàlla, sëriñ bi may wër nag su ma ko wëroon bañ na ma faatu na, waaye bàmmeelam mi ngi nii, sama pas-pas, sama yéene ak sama jëf dana tax ba li ma bëgg a am ci moom danaa ko am ci moom. Bàmmeel, ab bàmmeel nga ne su ma xamutoon borom, gisuma ko, dégguma ko, yem ci bàmmeel bi képp képp képp. Jërëjëf. Sama pas-pas dana tax ba li ma bëgg ci moom danaa ko am. Ba maam Cheikh Ibrahima Fall waxee loolu, sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa ne ko ma itam de bi ma ñëwee àdduna, bu fekkoonte ne fekkuma benn jeexit ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwu fi alxuraan, bàyyiwu fi sunna, bàyyiwu fi dara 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 dara, waaye mu leer ma ne asamaan sii ma tiim moo ko daan tiim, suuf sii may dox moom la daan dox, ma it sama yéene ak sama pas-pas dana tax ba la ma bëgg ci moom sama aajo dana faju. Xoolal jooju itte ju kawe. Maam Cheikh Ibra daal di nag xam ne kon daje naa ko waaja, mu jaayante. Sëñ bi ne ko bul am soxla ci àdduna, mbaar mu la tiim, mbaar mu la tiim sax doon ker, bul ko yaakaar ci àdduna. Kii nuy waxtaane muy sëñ Mouhamadou Gaye, moom itam bala ma cee ñëw sax, yitte ju kawe beneen bu sëriñ bi def moo di sañc ay dëkk. Sëñ bi su ko neexoon bi Mamour Anta Sali làqoo mu toog Mbàkke Kajoor kër baayam, wala su fa jógee mu dem Mbàkke Bawol dëkku maamam, wala mu dem Mbàkke Saañanka dëkku maamam la, wala Mbàkke Bari. Waaye dafa jóg wut dëkku boppam, wax mag ñi ne leen dee leen wut seen barabi bopp.
Ndax ku amul sa barabu bopp ñu rëddal la, te ku ñu rëddal ne la yemal fii. Dee leen wut seen barabu bopp, ndax ku amul sa barabu bopp ñu rëddal la, te ku ñu rëddal ne la yemal fii. Xoolal jooju yitte ju kawe. Ndax soo amee sa dëkku bopp, sa péncum bopp, sa mbooloom bopp, soo ne waaw ñépp ne waaw, soo ne déet ñépp ne déet, loo bëgg a def ci ñoom def ko ci ñoom. Yitte ju kawe mënta weesu. Man ci taarix li ma ci gëstu akos néew nit Yàlla yi, musumaa gis kuy yóotu naan ahlu badrin dama caa bëgg a bokk. Man de musuma ko gis. Xaaj na ñoom mel sëñ Seexuna, ñoom ñi nga xam ne seen ëllëw dafa sori, wala sëñ Mbàkke, ñoom ñu mos koo gis. Waaye naan ahlu badrin ca laa bëgg a bokk, di ko yóotu nag, ah man de ci moom laa ko mos a gisee. Te loolu yitte ju kawe képp la, ndax ahlu badrin lañu am Yàlla leen ko jox, te Yàlla du fi jóg. Kon yitte ju kawe mënta mën yitte ju gën a kawe loolu man musuma koo gis. Moo tax mu dem a dem ba naan ixtassanillaahu bi kawni abada min ahli badrin daa falaaxin abada ashhada rabbi jundahu bi annani minhum bi xarqi aadatin wa minani shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa naxaani jaaxidu. Mag ñooñu ma doon tudd te ku lim doo matal, sëñ Ibrahim Diop al-Mashari nee na sëñ Masamba day bu gënee doon, bu gënee tuuti gën a doon ndaw ci rakki Sëriñ Tuubaa itam gënu cee tuuti itte, gënu cee ndaw itte. In kaana asgara ixwaani alxadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himam. Mooy caatum Maamor Anta Sali de, waaye bu dee ci wàllu yitte nee na kenn magu ko. Kon sëriñ bi yitteem mëni su ko misaal. Sëñ Mbay Jaxate nee na ko sa tuutaay bii nga tuuti, yitte képp ju kawe moo la tax a tuuti. Taraahu naxiifal jismi min ajli himmatin ilallahi xawfan minhu xiina daahu. Kon yitte ju kawe moo ko tax a tuuti. Am na naara bu ne ko fa cheikhu himmatuhu l uxra wa himmatu man siwaahu naylu duna kullan wa laylaahu. Kon sëñ bi yitteem kenn mënu ko waxtaane. Waaye nag mbokk yi nañu xam ne yittey sëriñ boobee ak yittey mag ñooñee moo waral lu mos a sotti, lu mos a sotti yittee tax mu sotti. Jumaay Tuubaa ji yittee tax mu sotti. Wax nañu sax ne biñ koy tabax gone yi dongo yi boo leen joxee ab sarax bu ñu lay ñaanal dañ naa la bàyyi Yàlla na nga fekkee matuk jumaa ji. Booba jàpp nañ ne ku guddul fan doo ko fekk. Bàyyi Yàlla na nga fekke matuk jumaa ji. Kon jumaa ji yittee tax mu yegg. Raay bii Cheikh Moustapha jële Njaaréem mu ñëw Touba yittee tax mu yegg. D'accord. Yàkkali gi ñu yàkkali jumaa ji jamono Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Salih yittee tax mu yegg. Waaye naal wii Cheikh Mountakha naal yittee tax muy doxe nii muy doxe, te incha allahu dana yegg. Yàlla na yegg ci loxoy Cheikh Mountakha.
Waxtu wax nañ ne mi ngi may tënk, kon damay tëjee ci sëñ Madou Gueye Jëmmooy. Sëñ Madou Gueye Jëmmooy, ñi may jiitu wax nañ fi mu soqi ko ay waajuram ci ndey ak baay, mu soqi ko ci famille boo xam ne ci ngor ak diine lañ leen xam. Jëmmooy day dëkk bu yàgg, dëkkub doomi soxna bu yàgg, ñu xam leen ci xam-xam ak liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Modou Gueye bi mu jàngee ba noppim njàng nag da doon wër ko ko àggale ci sunu borom. Moo ko yóbbu Ndar ci maam As Kamara, te da doon jàll Mauritanie ci Cheikh Sidiya. Am ku ko baaxee ne ko Mbàkke Kajoor de am na ku ma fay dégg koo xam ne yaakaar naa du jar ngay dem gànnaar, boo fa demee li nga bëgg danga ko am. Mu ñëw Mbàkke Kajoor fekk fa sëriñ bi lu jiitu muy woote, mu nekk ak moom ba sëriñ bi woote, mu bokk ca nag as-saabiquuna al awwaluun. Am na ku ko wax léegi, sëñ Adama Gueye moo jiitu, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Cheikh Massamba Diop Sam, sëriñ Dame Abdourahmane Lo, sëñ Ahmadou Gaye. Kon moo juróomeel, moom la sëñ Tuubaa am juróomeelu taalibe sëñ Tuubaa. Kon mu bokk ca as-saabiquuna al awwaluun. Te mbokk yi, mag ñooñu jiitu ci sëriñ bi day ñu mat di fàttaliku lañ, di leen waxtaane, di leen xamle bañ xam leen. Ndaxte ku defee ne mën nga leen a wecc, kenn mënu leen a wecc, kenn mënu leen a wecc. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu wa kullan wa'ada Allahu husna. Ku def lu baax Yàlla fay la, waaye ña jëkk a def lu baax nag kenn mënu leen a dab. Kon mën nañuy xamle. Bi mu jébbaloo ci sëriñ bi nag, mu def lu jafe, ndax gis lu baax, xam lu baax, am lu baax, man nga dem ci say bokk nag di leen defal lu baax. Nit su amee lu baax mën naa dellu ci ay bokkam di leen defal lu baax, waaye nga yéene leen li nga am ñu am ko ni nga ko amee, loolu moo yombul. Yonte Yàlla Muusaa ba ko Yàlla yónnee dafa ñaan Yàlla ne ko sama mbokk mii di Haaruna dama bëgg li nga ma defal nga defal ko ko. Waj'al li waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Koy mooy li nga ma defal defal ko Haarun, loolu yombul. Sëñ Madou Gueye Jëmmooy loolu la def. Bi mu xamee Sëriñ Tuubaa ba jébbalu, dafa dellu jëmmooy jëli ay bokkam. Sëriñ Baara Xari Faal moo ko indi ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Baara Faati Mbóoj moo ko indi ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdaws moo ko indi ci Sëriñ Tuubaa, ndax moo leen jëkk a xam Sëriñ Tuubaa. Loolu nag yombul, gis lu baax yéene ko say bokk yombul, moom nag def na ko. Mu am nag ay xaas ci sëñ bi, ay xaas yoo xam ne yombul. Ba ca jiitu mooy taawub Sëriñ Tuubaa bu jigéen moo ko dëkkoo, moo ko dëkkoo. Taawub sëriñ bi bu jigéen moo ko dëkkoo. Yéen ñëpp xam ngeen taawub sëriñ bi muy soxna Fatja. Soo ma nee ah waa dëkkoo taawub, dëkkoo doomi sëriñ bi moom lu ci ne, sëriñ bi de ba muy tagg saxaaba ya, kenn ku nekk lam la taggee lu jar a tagg nit la. Babacar dana ko wa fiihimul muhaqqiqu sayyiduna al muwaffaqu. Umaru mu ne wa fiihimul mubasharu bi kulli xayrin Umaru. Waaye Usmaan dane wa fiihimoo man nakaxaa bintay raisi ru'asa. Kon la tax mu di ko tagge xam na ne mbir la. Même Seydina Aliyu ba mu koy tagg dane wa fiihimoo jaalil wasan, lu mu ca teg Abul Xusayni wal Xasan. Moo ne am na yeneen doom bi, waaye lu tax mu tànn Xuseynu Xasan?
Mbir la, denc doomi yonent bi affaire la, day mbir. Xaasab na tayhi, xaasab na tayhi wa ridwanan wa maxfiratan, day mbir. Kon sëñ Ahmadou Gaye moo dëkkoo taawub Sëriñ Touba. Bu fa yemoon mu doy, waaye sëriñ bi dëkkoo doomi sëñ Ahmadou Gaye, muy soxna Aminta Gaye, maam Aminta Gaye, ñu bari xam nañ ko. Bi mu demee yàggul, ci jamono sëñ Saliou rek la dem, ci waa Barsàq la bokkoon. Kon sëriñ bi dëkkoo na doomi sëñ Mouhamadou Gaye, sëñ Mouhamadou Gaye dëkkoo na doomi sëriñ bi. Loola benn xaas la. Xaas ba ca tege, sëñ Maam Balla Mbàkke moo ma ko nettali, nee na sëriñ bi nee na juróom ñii de seen wilaaya mën naa koo seere. Nee na sëñ Tuubaa nee na juróom ñii seen wilaaya mën naa koo seere. Ba ci jëkk mooy sëñ Mouhamadou Kabir Mbay Louga, mën na maa seere wilaaya. Ba ci teg mooy Ibrahim Diop al-Mashari, sëñ Tuubaa nee na mën na maa seere wilaayam. Ba ca teg mooy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke, nee na seer naa wilaayam. Ba ca teg mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom guy mbind, seer naa wilaayam. Ba ca teg na mooy sëñ Mouhamadou Gaye jëmmooy mii, sëñ Tuubaa nee na seer naa wilaayam. Da caa teg ne ñoom de suubuma leen waaye maa leen palmaan, suubuma leen waaye maa leen palmaan. Mu teg ce ne Mouhamadou Gaye moom li ma doon def ci moom, bi ma koy def ci moom seet naa seet seet fu mu xaj xaw ma ko, ma riib ko ko riib, ma riib ko ko. Moo tax koo gis da nga koy bëgg. Dama ko ko riib, dama ko ko diw, ndax xaw ma fu ma koy def ci moom, ma diw ko ko. Moo tax képp koo gis da nga koy bëgg. Loolu sëñ Mame Balla Mbàkke moo ma ko nettali. Bokk na ci ay xaasam mooy wax naa ko léegi, sëñ bi dëkkoo na doomam, doomi sëñ bi dëkkoo na doomam, doomi Maam Mor Jaara dëkkoo na doomam. Xanaa loolu doy na. Sëriñ bi ak sëñ Baara ak sëñ Mor Soxna maami sang si toog, ñoom dëkkoo nañu doomi sëñ Madou Gueye jëmmooyu. Bokk na ci ay xaasam ki mag ci sëti sëriñ Tuubaa yi, sëñ Madou Gueye mooy maamam, muy sëñ Modou Baara. Ki mag ci sëti borom saam yi muy sëñ Mor Soxna, sëñ Madou Gueye mooy maamam. Kon mooy maami sët bi sëñ bi njëkk a gis, mooy maami sët bi borom saam njëkk a gis. Loola xaas la. Am na beneen xaas boo xam ne moom dafa xóot, mi ngi ci këyit yi ma gis, waaye bi muy génn àdduna day lum waxante ak sëriñ bi. Te xam ngeen dem ak soxna Aminta Lo, xam ngeen dem ak soxna Aminta Lo, moom it ak demam day lum waxante ak sëriñ bi. Sama baay nee na ma fa ko sëñ Madou Gueye bind, soxna Fatja moo ko yoroon, teg naa ci sama bët. Sëñ Madou Gueye naan qabiltu wa raditu, muy li ko sëñ bi wax. Ba ko sëñ bi woowee njaareem ba waxanteeg moom la mu waxanteeg moom, ba mu xam ne day dem, da caa def ay bayit. Da caa def ay bayit. Ba sëñ bi waxanteeg moom ba mu xam ne day wujj sunu borom, laata muy dellu Daaru Gay taltal ab dëkkam, dafa def bayit yii tàggoo ko njaareem. Njaareema jaaraama, jàmm ak jàmm, noo ngi fexee tàggoo ta dem, na nga nuy seere seere lu yiw fa nu jëm. Njaareema jaaraama, tàggoo gii nu def du lu bon, ngir dëkk boo dégg ak boo gis ci gent la jëm.
Ci jàmm nag di la sàkkul yiw, nu ànd aku yiw ak gépp cant, nu dem yóbbaale lépp ngërëm. Foo xam ne noo nga fa yàllay cant daala ki mbég, barab yi nuy romb ak barab bi nuy jóge ak yéen romb ak ba nu jëm. Bayit yooyu la tàggoo njaareem, xam ne day wujj sunu borom. Li may mujje nag mooy dafa way lu bare bari, way ko Sëñ Tuubaa. Juróom-ñaari bayit képp laa cee wax. Minni salaamun ka yaaquutin awit durari bal faaqa durran wa yaaquutan wa kal qamari ila alladi saara abdallahi xaadimahu cheikhi malaadi giyaasi man qada watari. Ba bayit ya jeex. Waaye am na yeneen bayit yu mu way sëriñ bi ci daaj bu neex. Baxin baxin bi imaami siraaj ahlil ulumi karimu aslin wa far'in akrim bihi min karimi najlu kiraamin xiyaarin baabil huda wal ulumi wa huwa manbau nuurin wa xikmatin wa ulumi tuuba fa tuuba fa tuuba lana bi jaahil xadiimi waylun fa waylun fa waylun li gayrina bi jaxiimi wa huwa cheikhun murabbin xadiimu xayril aniimi. Am na fu mu naan zaaka alkarimu ahmada ibnu alkarimi ahmada haza al ula wa sudada bil mustafa al muazami zaaka alnaqiyu zaaka altaqiyu wal munib zaaka alnaqiyu wal arib zaaka alsafiyu wal adib zaaka almbakiyu al aylami. Muy wayu xaw a takku yoo xam ne way na ko sëriñ bi. Lii ca way yooya la bokk, lii ca way yooya la bokk, yii yëpp ca way yooya la bokk. Waaye am na lu jafe, sëñ Ablaye Diop Bichri wax na ko léegi, mooy sëriñ bi yëkkate ni xalimaam moom itam way ay bayit jëmee ci sëñ Ahmadou Gaye, boole ko kook sëñ Massamba Sarr. Jazakuma jazakumal xayra man yuulil fatal watara huna wa hanna wa yakfi ankuma darara. Ba bayit ya jeex. Kon sëriñ bi yëkkate ni xalimaam way jëmee ko ci sëñ Ahmadou Gaye. Sëñ Ahmadou Gaye nag wax nañu ne mook sëriñ bi seeni at taxul mu soree. 1954 la feeñ, waaye dafay teel a jóge, 20 la fi jóge, 1920. Kon 66 at la am. Bi mu fi bàyyi ko taawam sëñ Modou Fallo Gaye moo njëkk nag xalifaam 1920 ba 75. Kon yàgg na ci xalifa gi, yàlla na ko yàlla dooli leer. Sëñ Mor Kala Gaye jot a doon xalifa. Sëñ Ousmane Gaye 75 ba 77, ko yàggul ñaari at. Sëñ Babacar 77 ba 2006. Sëñ Sam 2006 ba 2012. Sëñ Abdou Moustapha 2012 ba 2020 muy daaw. Bi mu demee nag Baye Serigne Gaye nii wuutu leen di wattu buntu kër sëñ Modou Gaye jëmooy, yàlla na fi yàgg lool tam ànd ak wér. Ak nag doomam yu jigéen, soxna Xëri Gaye, soxna Astu, soxna Faati, soxna Masata, soxna Ami ak soxna maam Sooda. Waxtu wi moo ñu xoj, waaye ni mu demee ak sëñ Baara Faati Mbaj, sëñ Baara Faati Mbóoj ak sëñ Baara Xëri Fall ak sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi, ni ñu demee ci bokk, tënkoon naa ko ba bëgg koo faram fàcc bañ xam ne benn lañu ñoom ñëpp ñoo bokk. Waaye waxtu wi xat na ba tax na du fi mën a jàll.
Li may tëje nag, waaw, bu dee fii ñu toll nag, ku ñuy wax Serigne Cheikh ma jigéen Gay moo mag ci jëmmooy gépp, moo ci mag. Mi ngi ci forage bu Baye Laat ci yoonu Touba Bel, yàlla na fi yàgg lool te wér. Moo mag ci jëmmooy gépp. Waaye kër sëñ Modou Gaye, Baye Serigne Gaye mii mooy seenum xalifa, waaye ay sëtam nag sëriñ Mame Balla Mbàkke moo ci mag. Xam ngeen sëñ Bousso bi Mbàkke moo ci magoon, bàyyi ko fi bu yàggut, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer. Léegi sëñ Mame Balla moo ci mag. Sëñ Baara Anta Mbaj nag jëmmoo ñi ci ëpp moo leen meññ, mooy waajur sëñ Madou Seyne Gaye, mu jur sëñ Mor Kala, mu jur sëñ Amadou Gaye. Ba tey sëñ Baara Anta Mbaj moo jur Madou Seyne ma wax léegi, mu jur sëñ Moustapha Gaye, mu jur sëñ Baara Xari Fall. Kon sëñ Baara Xari Fall ak sëñ Modou Gaye jëmmooy ñoo bokk menn maam. Bu dee sëñ Baara Faati Mbooj, sëñ Baara Anta Mbaj moo jur sëñ Anta, sëñ Abdou Anta Dikke Gaye, mu jur sëñ Mor Seyne Gaye, mu jur sëñ Baara Faati Mbooj. Kon ñoom ñoo bokk menn maam muy Baara Anta Mbaj. Bu dee nag sëñ Mad Lamin Gay Firdawsi, ñoom ca ay maam lañu daje. Ayib Njirim ak Demba Njirim ñoo bokk ndey ak baay. Ayib Njirim moo sanc Jëmmooy, Demba Njirim moo sanc Kaajar. Danga naan Ayib Njirim, Lamin Ayib, Demba Yaasin Jaañ Gay, Baara Anta Mbaj, Madu Seyni Gay, Moor Kala, sëñ Madu Gay Jëmmooy. Demba Njirim, Magay Ndaag Gay, Demba Fatim Fall Gay, Àndala Soxna Ñang Gay, Magay Anta Jeey Gay, Tafsir Magay Awa Jeey Gay, Mohamadou Lamine Gay Firdaws. Kon seen ñaari maam Mataar ñoo bokk ndey ak baay. Li may tëjee nag mooy di ñaanal njabootu jëmmooy gépp, waaye rawatina njabootu sëñ Ahmadou Gaye. Ndax lan? Ndax lañu fekkoon baax muy diine ak ngor ak jaamu yàlla mësuñ caa jóg. Ndax lan? Ndax la sëñ Tuubaa dénkoon seen maam xajamaluñ ko, xajamaluñ ko. Yii xew ci jamono ji nga xam ne ku bëgg alal walla daraja da nga jaay sa ngor. Gaynde Fatma nee na ngor kon da ko amutoon, waaye ngor ku ko am doo ko jaay. Da nga woyofal sa diine, da nga woyofal sa taalibe, da nga wax lu amut, da nga wuruj, da nga wor, tax nga am la nga soxla. Kenn mus cee dégg njabootu sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy. Dóor mar toog politique ak karabaaneek dugg ak génn, kenn mus cee dégg njabootu sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy, kenn musu koo dégg. Loolu nag lu mat a sant yàlla, ndax donnu mag ña di góor-góorlu ci di sàmm ci la sàmm lañ doon sàmm yombul. Kon nag ñoom ñi ko yàlla defal dañ leen di ñaanal yàlla, yàlla gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm ba li nga xam ne moom la ñuy sàmm su ëllëgee ñu bàyyee ko seenu njaboot, ñoom itam ñu sàmmal leen ko. Di ñaanalaat bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, sagub lislaam la. Lislaam mën naa ne moom la dese ba xiitu salaf mooy sëñ Mountakha. Kon sagub lislaam la, di ko ñaanal, di ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye nag di ñaanal Baye Serigne Gaye mi nga xam ne mooy wattu kër sëñ Ahmadou Gaye Jëmmooy, suñ borom gën koo dëgëral, gën a guddal aw fanam. Di sant nag Rawdu Rayaahiin. Sama jataay bii moom ñaari tànk laa fi taxawe, ndax bu dee ci Rawdu Rayaahiin dama ca bokk, bokk ca ña ko sos, muy ñun ñii.
Topp ci ginnaaw suñ kilifa muy sëñ Ahmadou Badawi. Waaye nag bokkaatam nag sëñ Ahmadou Gaye mi nga xam ne moom la ñu njukkale bis bi, ndax su amutoon du ma am. Kon ñaari tànk laa toogee fii ma toog di sàkku kon njabootu sëñ Ahmadou Gaye nañ ma ñaanal te xam ne seen sëtub maam moo doon waslu àq di jéem a leeral tuuti akus néew lim xam ci sëñ Modou Gaye jëmmooy. Dama ko fàtt nag bi may ñëw, waaye mbindum loxoom am naa ko, dama ko waroon a àndaale wane ko ku ko mës a gis-gis ko, waaye Yàlla xam ne dama ko fàtte, waaye man am naa mbindum loxoom. Kon maa ngi jégglu lu ci jub Yàlla suñu borooma ak ndimbalam, lu ci dëng nag seytaane la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Ka, du ñu def lu may ñaanal ko Yàlla rek mu gën koo dëgëral te bàyyee ko xelam ak sagoom ba liggéey bi muy liggéey ci biir yoon wi ak ci biir daairatu Rawdu Rayaahiin mu man koo àggale fam ko bëggee. Ci njëlbeen junj na ne waxtaan yii nga xam ne yàgg na koo def ba jëm mag am ñu ko man, waaye feeñ na ci biir waxtaan wi ne taxagul mu am mu ñu mën ko cee wuutu. Feeñ na ci biir waxtaan wi ne ba léegi ñu ngi koy soxla ci moom, ndax xibra ak tajriba boo xam ni bu amee ñu ko ci mën a wuutit loolu duñ ko ci mën a wuutuwaale, te loolu mën la ñàkk. Di waxtaan wu am solo woo xam ni matale na, gàññaru na itam, rawatina itam Cheikh Sidil Muxtaar li mu ràññi ko nga xam ne ay waxam da koy solal mbubbum teggin moo xam ni day ànd ak leer ba ku ne man cee jariñu, mag man cee jariñu, ndaw man cee jariñu, ku jotoona for dara man cee jariñu, ku ëlluwoom soriwul itam man cee jariñu. Leeral nañu itam jëmmi himma mooy lan. Dama ko doon bañ a tekki ndax ginnaaw mooy sunu sëriñ di sunu ustaas, ni mu ko tekkee rek noonee la. Waaye wax nañu ne mooy yitte ju kawe. Wan nañu itam xeeti yitte yi am. Am nañu seen yitte kawe, waaye am nañu seen yitte suufe. Wax na ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sunu borom daa bëgg ñi nga xam ne yi nga xam ne yu kawe la ak yu rëy, ña koy dàkk itam sunu borom da leen di bëgg. Waaye sunu borom daa bañ lépp lu suufe ak yitte ju suufe. Ci alxuraan gis nañ sunu borom wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira. Kon bëgg-bëgg yi ak yitte yi daa wuute. Yitte ju kawe nag day ànd ak pas-pas ak pëstéef. Loolu it indil nañu ci lu doy ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nam ko dunde woon ci diggam ak jaamu Yàlla. Waaye indil nañu ci itam lu doy ci dundug sëriñ bu mag bi ci nim ko dunde woon ci xam-xam, yitte jim def ba am xam-xam ca jamono joojee ak li ko téere jaraloon. Waaye indil nañu itam jaamu Yàlla ak sëriñ bi, pas-pas bu kawe bi ci ne ak yitte ju kawe ji ci ne ak pëstéef bi nga xam ne moom la sëñ bi doon doxe ci jaamu Yàlla yi. Waaye ci wàllu suubu itam wax na ci misaal mu mat a bàyyi xel, mooy sëriñ bu mag bi dara daa mësta fees bëtam, lu mu mës a am rek day xool la ko gën a kawe. Sëriñ bu mag bi rasulullahi la tegoon bët, mag ñii mu doon yarit mu tegloo leen bët saxaaba ya nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar. Ba tax nañ gis nañ ci wàllu wérdam wi wax na ne waajuram sëriñ Mamour Anta Sali mooy ki ko njëkk a jox wérd wi, waaye teewul dem na Ndar jële ko ca Xaas Kamara, ginnaaw bi dem na Gànnaar jële ko ca Baabul Cheikh Sidiya, ginnaaw bi nag la ko sun borom doog a baaxe jaare ko ci yonente bi wirdu boppam. Indil nañu itam ay misaal yu am solo ci mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon yar.
Yitte ju kawe ji nekkoon ci ñoom. Misaal na ko ci Sëriñ Mamoor Jaara, nga xam ne 100 rakka la daa naafila guddi gu ne, te saxaloon ko boole ci. Am na ñu ne sax alquran la ci daa tari ba mu jeex. Sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Daam Abdourahman Lo wax na ne alquran jëpp la daa naafila ci guddi gi. Yitte ju kawe jooji indi na ko ci maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñeneen. Lu ci ne joxe na ci misaal yoo xam ni doy na ay bind. Bu dee sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy moom da cee joxe bind yu bees tàq yoo xam ni man ci sama bopp yëg naa ne am naa ci bind yoo xam ne yu yees tàq la, ndax te bari naa ci morom. Am na ñoo xam ne umpale woon nañ jëmm jooji, waaye tey xam nañ ci moom lu baree baree bari loo xam ni jataay bii moo ko sabab. Kon noo ngi santaat Cheikh Sidil Muxtaar Ka, di ko ñaanal Yàlla gën koo defal tawfeex, gën a barkeel ak dundam, te dayira bii di Rawdu Rayaahiin itam Yàlla sunu borom def ci barke, teg ci loxo ba liggéey bi ñuy liggéey di liggéey bu am solo boo xam ni dara ëpp ko solo ci yi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon wi. Ndax ndonol sëriñ bi ñoom la ñuy toppatoo, di ko sàmm, di ci def liggéey yu kawe yoo xam ni mën naa bañ a feeñ xëy na ni yeneen yu bari di feeñe, waaye dara ëpp ko solo ci li ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon dayira boobu it noo ngi leen di siyaar, di ko jaare ci kilifa ak dayira bi muy Sëriñ Ahmadul Badawi, di ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ci tawféex, def ci barke ci dayira bi. Kon nu julli rek te àggale jataay bi. Am na yeneen kàddu yu ci war a topp, waaye kilifa gi nu julli, mën nañoo julli fii yaakaar naa buñ noppee rek doog a àggale jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
زمام وما رمت بمالك القاد بالأني يميني على الأعداء سيف مهند، فمن لم يسالمني يمت وهو سمام سبيل الإسلام فيها، فمن أبى مكوسي في الدنيا أسلم ما جزي علي لوجه الله دين السنا لمن أماني به الباقي عن المكر والبغي. لربي شكري ما دامني على النبي ولا تنتهي نبي سو سبب في الدغي. يصفي لي الخيرات ربي بجاه من كفاني بالأعداء أضرا بلا دليل. هديات ربي غادني وسفيا وقدي للقرار أذى القصد والنهي. مدادي وأقلامي لربي وللنبي عليه سلام بسن جل النبي. إلى بس خير لذي صدر معتدل هدى الله كل والمبيعات تنسي. علي تواليف التي يرتدي بها إذا سار بخير من فاز بالوحي. نوى القلب مني بس علم يقول تعلم وتعليم بالله سنتي. تحيات باقي الخلق هوى الكون ملكه على أحمد المختار لمن ملوسي. توجهت بالمختار والساب مدة لمون به رجاد بالسجر والطيب. ما الله بالماء حسابي مصحح وإني بماء الخير بسطور والري.
وصاني عن الأعداء
والدار والأسى سبيل الذي كل يدي سان بالحي. رباني كتاب الله والسنة التي حديث نفسي دون التسامي. يقود لي الباقي بقرآن المنى ولي بارك الوهاب في العين والعين. صراطي صراط المستقيم الذي به هزمنا من الأكاد كالميل والخيل. علي لوجه الله ترتيل ذكري قديما لمن أنا به أنس المسيح. لمن قاد لي أفكار علم وخيره شكوري قديما للذين هجروا قديم.
يدي مسقدمت المصطفى ذات رعة مسمت من الأعداء والرهل والسبيل كفاني إلهي بالنبي المكر والسقا وسافي فيود الله في القلب ذكري ما الله قصد الجناوي بجاه قد أربانا نها قلب بالولي بجاه من عاد سيدا بعد حسناه لنا فلا وخير الدين حسناه. أبدي شكري لربي بعد ما مددي على الذي قد أوى في الشكر أسناه. لغاد ربي الذي قد جاد الكرماء به به وعلى كل والماء. محمد قد جلت نبي مناقبه عليه من ربه الباقي سلاما. وجدت أفكار مدين الذي أبدا يقود لي كل ما هدى وأساه. محمد أجل الأنوار قمرا وكل شمس لوت في الدور أبهاه. نبينا لم يكن سرواه في القدماء ولا يرى سمدا في الخلق سرواه. يزدي مدادي كأقلامي عليه به كان لي عند بالفيل مأواه. نبينا قال لي ما أسببت به ما جماعة فضلا من مساياه. رسولنا أحمد المختار قدمه باقي قديم ندتهم لهداياه. آيات أحمد لي قاد المواهب ولي تقلد ما أنا وأهواه. وجدت ربي بمجد المصطفى زمنا وانقاد لي كون ربي لي بجدواه. فلا لخير سرمدا وجلا وليس يرنو جنا بدار مساه. رمى الإله الذي لا شيء يعجزه سيء ومن رمد ريان من آه. هما جهادي مؤمن قد مددت يدي لو وأنا به كل وأنا. يمي جنابي للجنات رافعه بالمصطفى خير من أبداه مولاه. محمد قاد لي ما لا يفوز به خير من الله من أبدى وأخفاه. فرأت خير الورى في خدمتي وله خطيب تمليك باق فيه صفاه. أذهبت بالله إني للنبي أبدا خل ويب وما آباه يا باه. نبينا المصطفى خير الورى خرجي في كل شيء وما يراه آباه. ترى قصائد توحيدي لمالكنا زوائد الحق من هذا لمن باه. ولا علم يقل للإله به هب له دون كسب فيه أجزاء. لخير در جرى إبليس مضطربا مؤيسا بالجهاد الله عصاه. لقد تبين للأعداء مستمن أني أبي كل من ندعو بي الله. ولو فرادي ومن مدبرين محل لخير در نعم الواحد ذكراه فوزي بذكر الحكيم لا يفارقني ما به منتقى حسني ببشراه. قراءة الكتاب ليس يقربه إبليس قلبا لمن خطاب مسراه. لله سكري على خير الورى وعلى كتاب بوحي الله مجراه. هادي قد الله بالمختار دون فرا ينقاد لي كل ما لله يرضاه. سأذكر الله للجنات مرتديا عنه ولي قال أبقى وأمداه. بنى لي الله حصنا مانعا وله حمدي وشكري على من منه أبداه. يداني الله كوني دار ساكره وقاد لي خير مكتوب وأجداه. هدي إلهي وأرضي المصطفى بجلال ودي الكتاب الذي أجل معناه. لكم كتابي على العصر جملتكم بفضل من سولنا هذا ونلناه. ليرتدوا دار أني مؤمن أبدا.
Sëñ Xaadim Gay mi ngi wax ne ñëpp nañ xam ne am na ay xéewal yu fi nekk yoo xam ne bis bee ko tax a jóg ak mbooloo mi ñëw ci bis bi. Na ko ñëpp bàyyi xel, buñ noppee ñu dem ci bâtiment bale ci bunt bi. Kon sëñ Ibrahima, xam naa dañ koy jox ay minutes yu gàtt mu daal di tënk rek ci turu Rawdu Rayaahiin. Bu noppee nag ñu soog a eggale. Kon bismillah. Kon sëñ Ibrahima Diop bëggoon nañ moom it mu jege si tuuti rek ndax mu mën a jàllale kii bi.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñi ngi jégalu bu baax ndax li des ci waxtaan wi bariwul, te li ci mujj nii mooy leeral li jiitu. Kon dañoo bëggoon ñépp maase maye ak dégloo, na ñépp maase maye ak dégloo, ñu jox Cheikh Ibrahima Gueye.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, sëriñ su tedd si, ñu ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi yëkkati sunu kaddu ci kaddu Rawdu Rayaahiin ci njiital sëriñ Ahmadul Badawi Muhammad al Fadal. Mbokk yi, gannaaw jotaay bu tedd bi ak ni mu amee solo, waa Rawdu Rayaahiin yitte ji ñu jox yitte jotaay bi ak Cheikh Mouhamad Gaye Jëmooy